Tombub réew mi la, waaye tombub ndaw ñi la, moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi, ba ci sax mag ñi, moo xam foo mën a féete. Mu nekk tomb boo xam ne société bi daf koo soxla, ndax daf koy doxee guddi ak bëccëg, muy luñ tuddee lu aju ci wàllu labat. Labat nag ci wolof baat bi ñaaw na, waaye faaw ñu wax ko, mooy dox ànd, ñu gën koo xam ci doxaan. Ngeen baal ñu ci kàddu gi, faaw ñu leeral ko, ndax dañoo bëgg penc mi lépp luñ fiy wax mu nekk loo xam ne dana jariñ, ndax lislaam ci lépp la àddu, lislaam lépp la encadré, lislaam lépp la organisé, waaye lislaam bëggul anarchie ci dara. Góor ñi ñi ngi koy doxal, jigéen ñi ñi ngi koy doxal. Faaw nag yow jullit bi nga xam wareefu jullit ci tomb bi, noo ko war a doxalee, yow ku góor ki, yow ku jigéen ki noo ko war a doxale, yow parent bi tamit naka nga war a mën a taxawee ba sa doom ju góor wala sa doom ju jigéen lii di tomb bii ñu tuddee labat mu war koo mën a jaarale fi nga xam ne fa la ko lislaam soxla. Moo tax si wareefu jullit ñu indi suñu xarit bi, suñu mbokk mi Cheikh Omar, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla yayoo na wax si tomb bi mel nii, ndax fu nekk lay dem, waaye lu nekk lay fekke, lu nekk tamit lay dégg si téléphone am. Te jàpp nañ ne incha allahu taala buñ demee ba si cëppaandaw ga, ñépp danañu xam ne tomb bi jox nañ ko ki nga xam ne moom moo ko yelloo, wala bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo. Li wolof naan jox nga sow mi naar bi, wala jox nga ataaya ji pël bi, ngeen baal ma pël yi, misaal rek la ñuy joxe incha allahu taala. Kon si kanam tuuti incha allah ak suñu gan ñu ñëw si biir tomb bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko, te nangul ñu te nangul leen, defal ñu jàmmi biir ak jàmmi biti. Docteur Mouhamed, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Muhammad al Mustafa, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man saara ala nahjihi wa iqtafa atharahu ila yawmi ddin. Imam, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi ñu la fayee, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu gan gi nga xam ne moom lañ fi indiwaat, muy Oustaz Omar Diallo, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan RTS tey safoo émission bi nga xam ne mooy Wareefu Jullit, ak képp kuy kilifa ci réew mi, rawatina yarkat yi ak jàngalekat yi, ak képp koo xam ne rek imam nuyu na la, ñu ngi lay beral nuyoo, di amat kontaan te di dajawaat ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy Wareefu Jullit, ci beneen tomb woo xam ne tomb wu am solo la. Man damay wax ni comme imam am na lu mu ko laytaayal, ragal naa ni képp koo xamante ni ubbi nga sa télé di seetaan, nga dégg li imam wax bi muy tàmbali, li nga war a def mooy ni jël sa bic ak sa fooy. Bu fekkee ni yaa ngi woon ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, nga mun a xam lan ngay noté. Bu dee nekkoo ci woon it te yaa ngi ci bëgg a dugg, nga mën a xam lan ngay noté, ngir ni nga mën a comparer, xool li ñuy wax nga xam ne l'islam moo ko jàngale ak li nga xamante ni moom nga nekkoon, moo xam l'islam la wala du l'islam. Bu ko defee nga mën a comparer, xam lan moo ci l'islam nga mën koo téye, lan moo ci nekkul l'islam nga mun koo bàyyi. Kon ni tomb bu am solo la, muy tomb labat, te yaakaar naa ni mbir la woo xam ne chaque jour rek lu ñuy war a waxtaane la, ndax am na koo xam ne émission yi mën na romb fekk dégg ko wala seetaanu ko, mu war cee duggaat. Moo tax ni lu société bi war a bàyyi xel la. Kon ni imam, xam naa ni du ñu guddal, loolu lañ doon laytaayalee rek, di dalal suñu gan gi te di la delloo kaddu gi it, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq.
Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf consultant docteur Mouhamed Cheikh Omar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Imam Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Mouhamed. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy suivre émission bi di Wareefu Jullit ci RTS 1 ci waxtu wi saa su ne, di nuyu ñi nga xam ne mooy kilifa réew mi, di nuyu borom xam-xam yi, di nuyu imaam yi, di nuyu li nga xam ne mooy directeur u télé bi ak personnel bi yëpp, Ak techniciens yi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi ba nit ñi mën ko seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di am mbégte ñëwaat fii ci émission bi bu baax a baax.
Macha Allah, kii mooy suñu gan, Cheikh Imam Omar Diallo. Ñoo ngi profité aussi si tàmbali bi di nuyu suñu imaamu jàkka ji, Cheikh Omar Touré, di nuyu tamit colonel Momar Gueye bi nga xam ne moo ñuy jàppale si transcription li nga xam ne moom mooy tomb yi si wàllu wolofal. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala tawfiq. Cheikh Mouhamed, suñu gan gi ñaata tomb lañ ko waajal?
Waaw imaam, ñu ngi ko waajal juróomi tomb. Tomb bu njëkk bi mooy mu wax ñu lan mooy labat. Xam naa nag dina yaatu, waaye lan mooy labat, mu wax ñu mooy lan. Ñaareelu tomb bi mooy ni lan mooy tënki l'islam ci wàllum labat. Comme l'islam lan la tënk ne kii labat ak ki ñuy labat, ci loolu la ñu war a tënku. Mooy dawaabit yi. Beneen bi moo di mooy ndax l'islam am na benn diir boo xamante ni moom la limité ne labat ci la war a yem wala war na koo jéggi. Ñeenteelu tomb ba mooy, xam naa ñu baal ma ci kàddu yi, mooy li ñuy jàppee coro, mooy am far wala am gel, ndax loolu day dugg ci labat wala du ca dugg. Bëgg nañ it mu taxawal ñu ci. Juróomeelu tomb wa, te mooy tomb bu mujj wi nga xam ne ci la war a taxaw, mooy lan mooy problème yi nga xam ne kii labat ak ki ñuy labat léeg-léeg mën nañ ko jànkuwanteeg, yoo xam ne l'islam it indil na ko solution. Kon ni juróomi tomb yooyu mooy tomb yi nga xam ne suñu gan gi ci la war a waxtaan. Ñaan borom bi defal ko tawfiq.
Kon mbokk yi, ñi ngi ñaan yéen ñëpp ngeen xerawlu, ndax jàpp nañ ne leçon bu am solo dana feeñ tey incha allahu taala si plateau Wareefu Jullit, si tomb boo xam ne ñépp ko war a xam, ñépp ko war a mokkal, waaye ñépp war a bàyyi xel naka lislaam soxlaa ak ni mu ko encadré. Cheikh Omar, baatu labat mooy lan?
Alhamdulillah, baatu labat ci arab dañ koy wax xitba. Al xitbatu, xitba nag boo ko déggee mi ngi jóge ci maddatu xataba, muy xaaun ak taaun ak ba. Loolu ci làkku arab dañuy wax ne baat bi, baatu labat, rot na ci li nga xam ni moom mooy alquran, rot na ci sunna, rot na ci al adabul arabi, muy littérature arabe. Dañuy tàmbale ci al adabul arabi, littérature arabe. Booy jàng adab, borom xam-xam yi dañ ko séddale ñaar. Dafa am lu ñuy tuddee al adab, dañuy wax dafay séddale ko ci ash-shi'ru ak nasr. Shi'ru mooy way, kalaamun mawzunun muqaffa, ba pare nit ki jublu ko ci nag, maqsudun li zaatihi. Nasr mooy kalaamun mursal lam yataqayyad bi wasnin wala qafiya, mooy kalaam wax joo xam ne waxu nii la rek, comme ni ñuy waxee nii, du ay way, wax ju normal la. Léegi soo ñëwee ci nasr, borom xam bu ñu koy xaajaat dañ koy séddale risaala, xitaaba ak yu bëree bëri. Xitaaba foofu lay dugg. Maanaam boo déggee baatu labat mu jóge ci xitba, muy xitba ci arab, dañuy wax ne soit dafa jóge ci alxitaab, mooy alkalaam, mooy wax, parce que booy labat da ngay wax. Wala ñu ne mën na am dafa jóge ci alxatbu. Alxatbu mooy ashanu. Qaala maa xatbukum ayyuhal mursaluun. Alxatbu lan mooy seen mbir? Labat mbir la, mbir la. Ñu ne ci ñaar yooyu rek fa la mën a jóge, imma ci xitaaba wax wala mu jóge ci xatbu. Loolu borom xam na wax yi ñu ci wax, alaa kulli du ma ci sori. Waaye baat maddatu xataba ci arab li muy tekki mooy wax, foog mu nekk ci. Gis nga baatu xutba ci la jógee, dañ naan xataba yaxtubu xutba. Baat bi noonu la rotee ci sunna. Abu Hurayra ak Aïcha yëpp nettali nañ. Aïcha nee na xataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Xafsa, yonent bi labat na Xafsa. Moom yaa Aïcha, Abu Hurayra net ne xataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aïcha, yonent bi labat na Aïcha. Loolu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, mi ngi ci Abu Daawud, labat na. Borom bi ne wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisa. Dara nekkul du ngeen am bàkkaar ci jigéen joo xam ni dafa nekk ci tenjëm, ngeen junj ko labat. Maanaam doo ko wax ku nekk ci tenj te sumeegul, kenn du ñëw di ko labat. Mais mën ngaa poser acte wala junj loo xam ni moom dana comprendre ne yow mii da nga koo bëgg su paree.
Xanaa mooy xeeti piis.
Wala ko leen mën naa nekk, wala am noo waxee, wala ah man de yéene war naa am soxna su baax soo xam ni boo moytuwul ku mel ni yow lay doon, wala ku yor sa profil dem, waaye doone ko dama laa bëgg yow. Loolu Yàlla di wax foofu, dara newu ci. Kooku baatu xitba, baatu labat rot na foofu. Boroom xam-xam fiq yi, boo demee ci almalikiyun, ñëw ci alxanabila, dem ci alshafiya, dem ci al ahnaaf, kenn ku nekk am nañu ko xamle. Boo demee ci Muxtasar Xalil, wala nga dem ci Xaasiyatu Dasuqi, wala nga dem ci Derder, wala nga dem ci ba ci kitaabu ar risala, risala bu Abi Zayd al Qayrawani, wala nga dem ci al Kifaya, Wala alkaafi bu Ibnu Abdil Bar am na nu ñu ko xamle. Boo demee ci kutubul Hanabila ba ci gën a siiw mooy al Mughni alkaafi Ibnu Qudama, wala nga dem ci al Ahnaaf, téere fiq ba ci gën a siiw mooy Badaa'iu Sanaa'i bu al Kasaani, am na nu ñu ko xamle. Wala matnu Abi Shuja ci fiqhu Shafii. Mais boo xoolee ñoom ñëpp ixtilaaf bi ci kàddu yi la, mais maanaa gi benn la. Ñoom ñëpp li ñuy wax mooy xitba, labat mooy izhaaru rajuli, mooy ku góor ki dafay feeñal ragbatahu ak cofeelam ak bëgg-bëggam fi ziwaaji bi imraatin, ci bëggum bëgg a takk ab soxna. Waaye la ci am solo, wa ilaamu zalika bi waliyiha, da koy yëgal waajuru ndaw si. Kon boo dajee woon ku jigéen ne ko dama laa bëgg, mu ne dama laa bëgg, dama laa bëgg a jël soxna, dama laa bëgg, waa d'accord naa, ngeen échange numéro téléphone, ngi koy woo mu lay woo, ngay wër naan maa ngi labat kenn, labatagoo ci charia.
Sharia du jàpp ne loolu labat la.
Charia jàpp ne labat la, kooku nobante la rek ak bëggante nii seen diggante yéen ñaar. Parce que ku jigéen ki du maye boppam. Wa ilaamu zalika bi waliha, foog mu àgg ci waajur ci ngay dem ci kër ga. Xam nga sax ci cosaan boo jàngee téere fiq yi ak téere xadis yi, labat ci cosaan mooy doo jaar ci ku jigéen ki. Waaw, da ngay ñëw ci waajur gi, da ngay gis ku jigéen bëgg ko, dem ci waajuram wax ak moom, waajur ji wax ak ku jigéen ki. Fil asl, fil asl, non, loolu mooy labat bi nga xam ne mooy cosaan ci sharia bi nga xam ne dañ naan lii mooy asl.
Loolu mooy labatu lislaam.
Mais am na lu ci tafre, maanaam am na far, am na lu ci mën a génn, am nay banqaas.
Am nay banqaas.
Banqaas bi mooy dem nañ jamono dem na ba léegi nit mën ngaa gis jigéen wax ak moom mu sérieux, nga àgg ci waajuram, sharia nangu na ko, mais bee mooy cosaan.
Mu sérieux.
Mu sérieux fekk foo taxulaa jóg. Su ko defee kon nit ki foog mu àgg ci waajur yi. Bu àggee ci waajur yi, waajur yi ne ko may ñu ñu waxtaan ak suñu doom. Ah, moom de am na ku fi nekk, ñun sax am na kuñ ko bëggaloon, benn cousin wala benn nangamam. Nga xam ne baax waajur suñu la waxee léegi waa may ñu seet, wala moom de daa am kuñ ko bàyyee te nekku fi, may ñuy jot ko ba xam, may ñuy waxtaan ak moom. Ah, buntu ubbeeku na, buntu ubbeeku na. Waajur yi nag suñu la waxee ni nangul nañ la, ah, am nga labat. Ndaw soosu loolu la yonent bi tere, laa yaxtubu ahadukum ala xitbati axihi. Foofu day ñëw nag, bu kenn ci yéen labat ci kaw labatu mbokku jullitam. Lu tax? Mooy bu ko waajur yi nangulee pour mayee ko, waxtaan ak seen doom ba mu nangu, ñu dik la ne dinañ la may, foofa kenn daga du dagan kenn di ñëwaat di waxtaan ak ndaw si pour labat ko. Loolu moo tax kon labat mooy nga gis jigéen, góor gu gis jigéen bëgg koo jël soxna, waxal yëgal ko ay waajuram, kilifa yi ndaw sax ñu nangul ko kàddoom. Loolu la ñuy tuddee labat ci charia. Mais tey malheureusement ñu bëri dañ naan la maa ngi labat, maa ngi labat sama première femme, maa ngi labat ñaar, ma fekk na wax ji digganteem ak ndaw si la yem, àggul ci waajur yi. Léegi bu àggul ci waajur yi tudd labat ci charia.
Mais ndax labat boobu day tolloog di firi li ñu miin a dégg ci Sénégal, muy réew mi, muy baatu doxaan wala kii lay génnal, comme ni nga expliqué lan mooy labat, comme ni nga ko indee si wàllu lislaam ak si wàllu nangam, si wàllu nangam ak si fii, ndax dafay tolloog baatu kii lay doxaan wala maa ngi doxaan diw wala maa ngi génn ak diw?
Waaw, xam nga dafa am ay mustalahaat yoo xam ne charia moom, ni ko Cheikh Mouhamad moom gën a xam, maanaam l'islam ci boppam wala arabe ci boppam dañoo yittewoo kàddu yi, taariful mustalahaat ak mufradaat yi. Baat bu nekk dañ ko taarif, baat bu nekk dañ ko xamle, joxe sens bi, parce que ñoom làkk wi dafa bindoo noonu. Ñun nag suñu làkk xëy na bindoo noonu, waaye dañ koo xaydul, maanaam tënkuñu ko ci ay kayit, binduñu ko, defuñu ko fenn. Moo tax kàddu yi demee noonu, borom dañuy wax lañ ciy xool mooy li nga wax loo ci jublu yow. Baat bi duñ bonal baat bi complètement. Dox ànd moo doonoon cosaan bi. Nit ki wax doxaan, dañuy xool moom lan la ci jublu. Moo fekkee labat la ci jublu, labat la. Bu fekkee foo la ci jublu, foo la. Lan la jublu ci baat bi muy wax? Baat bi dañ koo tegoon am maanaa gum am, ñu dugal ci yeneen maanaa yoo xam ne wute naag maanaa asl ba, maanaa cosaan ga. Léegi kii wax lan la jublu ci baat bi, moom bi muy wax lu mu ci jublu, loolu mooy compter. Su ko defee, su fekkee ne lu baax la ci jublu day baax, bu fekkee safaan nga la ci jublu, loolu lañ koy jàppee.
Ndax l'islam dafay permettre nit ki mu toll ci âge boo xam ne dafa war a am droit labat wala déet?
Waaw, nit ki moom bu kallafee, mu nekkee mu kallaf, jaamu Yàlla yi war ci moom, toll na fu muy amee bàkkaar ak fu ñu koy bindalee tuyaa bu mën naa labat ci sharia. Mën naa labat ci sharia. Moo tax Aha kay, aha kay, aha kay, aha kay.
Parce que li tax ma laaj la ko mooy am na xale yoo xam ne ni ay 13 ans, 12 ans naan kii laay génn ak nangam nangam yi nga xam.
Am na boo dellu woon ci kutubu siyar wa kutubu tabaqaat, ak kutubu taraajum, da nga fekk ay borom xam ñi ñu wax la dañoo labat wala jël nañ soxna ci 16 ans, ñi jël soxna ci 15 ans, bal gis naa ci 13 ans.
13 at.
Tabaqaatam am na ku mu indi tur bi, fàtte naa ko, waaye ci waa Xuraasaan la, ci ashaabu rey, koo xam ne ci borom xam-xam yu mag yi la, ci borom xam-xamu mazhabu Abu Hanifa sax la. Ñu wax ne takk na soxna ci 13 at. Kon da ngay gis ni labat moom ak takk soxna amul. Nit ki su majeure rek, Mot na mu kallaf, waajur yi xam nañu kii mën naa nekk mu kallaf, parce que nekk mu kallaf gi nit ñi tolloo wuñ ci. Am na ko xam day am 15 ans door a ñor, door a nekk mu kallaf, am ko am 13 ans, parce que nit ñi dañuy prématuré, rawatina jamono ji nekk xale yi léegi dañuy teel a précoce, teel a prématuré, am intelligence, teel a xam lu baax, teel a xam lu bon, xel yi àgg foo xam ne daanaka yow sa jamono bi ngay am at yooyu sa xel àggul foofu. Loolu moo tax fi muy dellu mooy nit ki su wéree nekk na mu kallaf ci charia, ay mbokkam gis ne war nañ koo mën a wutal jabar, war ko wutal soxna, su boobaa dañ koy def. Xam nga sax lii cosaan mooy ci jamono yu njëkk yi ba ñun fii suñu réew ba bu yàggul dara ba suñu jamonoy maam, mooy góor dañ koy teel a may soxna, jigéen dañ koy teel a may borom kër. Xamuñu woon jigéen di am 25 ans, 30 ans amul borom kër. Fii boo xoolee suñu yaay yi ñun ak suñu maam yi, boo xoolee seen taaw duñ ko magee 20 ans.
Dëgg la.
Fii ngay gis léegi sa taaw nga magee ko 40 ans, 35 ans, nga xam ne da ngay retraité sax du la mën a taxaw, parce que différence d'âge bi, décalage bi dafa bëri. Mais fii mag ñi bu njëkk, xoolal ñëpp, boo leen xoolee suñu maam yeeg suñu yaay yi, génération yu njëkk yi, li ñuy magee seen taaw du bëri. 16 ans am nga taawlu nga, 17 ans taawlu nga, 18 ans taawlu nga, 20 ans taawlu nga.
Léegi da ngay am 60 ans doo taawlu.
Léegi da ngay dem ba am 40 ans amoo jëkkër, kenn labatu la.
Allahu akbar.
Waaw, loolu lu doy waar la.
Macha Allah, docteur.
Waaye maam li mu wax nii de du ma ci yokk dara, waaye xam naa ñu jéem a dugg ci société bi tuuti.
Bismillah.
Comme labat olof la, te olof bu ne labat rek mook lislaam a ko bokk. Ngir ni boo déggee oustaz Omar ni mu leeralee, mooy labat dafa doon loo xam ne foog waajur yi xam ko. Te boo déggee mag ñi ñaan labat la, mooy kon xam nañ, yëg nañ li xew. Kon lislaam dugg na. Mais boo ñëwee ci société bi, yaa ngi dégg ñu ne kii maa koy jël.
Maa koy jël.
Waaw, ñooy génn. Wala maa koy kepp. Wala ñooy doxal. Wala ñoo nekk.
Allahu akbar.
Yëpp da nga koy fekk ci société bi.
Allahu akbar.
Léegi nag jeunesse bi niñ ko tuddee bokkut ak labat. Bu ngeen génnee fu ngeen jëm?
Waaw, dama koy laaj chaque jour de.
Loolu lu jar a laaj.
Chaque jour ma laaj ko, c'est vrai.
Am na ci benn oustaz bu xaw a saf xorom, ku mën a jàllale sax njàngale, mooy oustaz Alioune Sall. Mu ne xale bu góor bu génneeg jigéen fu mu jëm? Xanaa ci kiñ ca kañ ak lu mel ne paaka ci xol. Moom day laajte fu ñu jëm. Xam nga loolu bu fekkee ni tey, ndax ñaareel ci société bi niñ ko xamee, buñ ne kii maa koy jël wala ñuy génn, dañuy fexe ba waajur yi buñ ko yëg. Kon loolu da ngay gis ni du lislaam, du labat. Loolu bu fekkee ni société bi tuddee na ko labat, du lislaam tuddee wu ko labat.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon léegi koo xamante ni moom loolu la tuddee woon labat, na wut beneen tur bu mu ko tuddee, mais du turu lislaam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Macha Allah.
Kon ni loolu laa ne woon naa ko ci yokk rek.
Macha Allah, jazakallahu xeyran.
Ngir ni
Cheikh Omar, léegi labat bi nga xam ne nii moom nga expliqué, yaakaar naa leer na si bopp ñiy seetaan, naka la ko lislaam ñage?
Waaw, l'islam da koo ñàkk ci anam, parce que l'islam léppam da ko organisé, teg ko ci yoon. L'islam dafa bañ anarchie, maanaam désorganisation da ko bañ. Lépp dafay tege ci li nga xam ne mooy yoon. Labat gi ni ko l'islam ñagee mooy ku góor ki bu fekkee gis na ko jigéen ñu war ko koo may, ñu d'accord ba labat gi sotti, la ca jiitu mooy bu ñu wéet. Adamul xalwa. Alayhi salaatu salaam da wax ne laa yaxlu wanna rajulun bimraa, bu góor wéet ak jigéen. Ci beneen xadis mu ne góor bu wéet ak jigéen ñoom ñaar kese, seytaane moo leen di ñetteel.
La ilaha illallah.
Moo tax bëriwaana, xam nga dafa am sax lu garaaw, mooy labat ki ngay labat nekkul sa soxna, daa war a nekk sa soxna, mais bëriwaana labat dem ba ci biir arrière.
Dëgg la.
Bëriwaana labat dem ba ci biir labat gi bañ jàpp bés pour maye, arrière am ci côté parent ku góor ki wala ku jigéen ki, parent ku jigéen ki wala ku jigéen ki ci boppam convoqué ay parent, wala léeg-léeg ku góor ki gis lu dalul xelam, am na lu mu yaakaaroon gisu ko, wala am na lu ñu ko waxoon mu dem ba ci biir wax mu feeñ ne demewul noonu, mu ragal dellu ginnaaw. Yaa ma gën a xam société bi, Cheikh Moustapha, loolu am na fi, bëri na. Labat goo xam ne dem nañ ba jàpp ne diw dañ koy may diw, ñu dem ba ci biir ñu ne ah diggante ba nangam, parents yi dellu nañ ginnaaw wala ku góor ko dellu na ginnaaw. Bëri na fi. Waaye bëri na fi sax kuñ ne dañ koy may diw, ñu dem ba yaa keneen feeñ. Li araam liñ tere woon ci xadis bi mooy labat ci sa kaw labatu mbokku julit, am ku ñëw feeñ gën a am alal, gën a am dara, ñu ne waa ji puusal.
La ilaha illallah.
Fekk génn nañ, am na fuñ dem, photo wu nañ, wéet nañ, def nañ nangam ba pare waa ji mayul kooku. Boo leen dajee noo koy xoolee?
Allahu akbar.
Nga am ay doom, am ay doom, nekk yaay di ko gis ci société bi, nooy def ak moom?
Allahu akbar.
Day waar. Loolu moo tax labat tekkiwul soxna, maanaam ndaw si nekkagul sa soxna, amagoo ci moom benn droit tant que sëy bi fasoogul. Loolu benn la. Kon bokk na ci mooy kii labat bu mu wéet ak ndaw si. Wéet nag dafa bëri ay façon la, parce que jamono daa dox nag. Wéet da daan nekk physiquement, mais léegi mën naa nekk wéet ci téléphone, di wootante, di gisante, vidéo, appel vidéo, yónnante ay photo. Des fois te am na góor ñoo xam ne dañ cee gaaw commencé labat jigéen ne ko yónni ma sa photo. Ak photo bi pour lan la? Yow yaa ngi gis nit ki physiquement kay, dëggantaan bi kay moo gën a wóor photo bi.
Dëgg la.
Ah, Da ngaa gis nit ki dëggantaan ba mu convaincre la ba doy la. Looy doyati photo? Te photo tey bu teyee mu rafet, bu subaa mu xaw a rafet, ginnaaw suba mu ñaaw.
Surtout ni ñu koy defaree.
Waaw.
Ni ñu koy defaree.
Ni ñu koy defaree photo. Da ngay photo ñetti photo, sëñ Moustapha, tey ci bés bi. Te yow te bés bi la de. Changé woo fi diggante bi. Amoo fi yaram, wàññi koo fi tey ci bés bi. Photo bii rafet, bii xaw a rafet, bii ñaaw. Te tey ci bés bi la de, yokk woo fi, wàññeeku woo fi. Na nga meloon nga mel. Ci benn bés bi nga photo ñetti pose yi bokkut. Ci ñetti bërëb yi bokkut. Bii rafet, ñu ne oh non, bii rafet na. Bii ñu ne la oh, bii daa, bii xaw naa rafet rek. Bii ñu ne la saa bii moom, bii nañ ko effacé. Te kii yow kenn ki la.
Dëgg la.
Kon looy day photo. Beneen bi aussi mooy ñu bëri ci seen labat dañuy gis jigéen ci photo wala ñu gis ko ci vidéo. Ak jigéen yi mën a def. Mën a def ay mbir, mën a leerlu, mën a puudaru, mën a dessin wu, mën a def ay affaire ba nga jàpp ne noonu la.
Ay
Photo bi convaincre la wala vidéo bi. Am na ñoo xam ne ci lañ basé wu ba jël soxna.
Dëgg la.
Soxna sa ñëw nag, ñëw nekk Original, non, original bi ñëw.
Nekk leneen.
Biñ gisee original bi naan man liñ ma wonoon lii la wala du lii. Loolu aussi bëri na.
Allahu akbar.
Moo tax mbiru labat dafa siré ci charia, du caaxaan. Moo tax ñu bëgg nit ki, ki ngay labat, soxna si ngay labat, nga xool ko. Yonent bi alayhi salaam, Abu Hurayra ne dañoo toog ci jàkka ji, benn waaye ñëw. Ne ko man de daa am soxna su may labat. Mu ne ko anazarta ilayha? Est-ce que xool nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko iza fanzur ilayha. Am na riwaaya boo xam daf ci yokk sax fanzur ilayha inna fi uyunil ansaari shay'a. Am na tasxif bi wax shay'an, borom xam-xam loolu tasxif la. Demal xool ko parce que nekk na ci bëtu lansaar yi dara. Loolu borom xam wax ci wax ju bëree bëri. Demal xool ko. Kon xool gi dañoo bëgg nga xool ko mu doy la, mais xool goo xam ne xoolu physique la. Loolu charia dala koo may bu fekkee da nga am jubluwaayu jël ndaw si fooye
Mais xool lay doon wala xulli lay doon?
Non, xool boo am ne day ànd ak xoolu seetlu ba nga xam ne doy na. Lu tax ñu bëgguñu xool ko? Boo gisee charia ne jigéen na muur lépp, may nañ ko mu bàyyi kanam gi ak loxo yi. Kanam gi da nga koy xool ni ko fuqaha yi waxee pour fekkee yow taaram doy na la. Ñaareel bi, loxo yi nga xool ko parce que nit bu feebaree lu gën a bëri ci loxo yi lay génne bu amee feebaru der. Bu amee ay picc ak ay ërëg, ay nu tuddati, ay xamak. Yooyu doo dem ba ci biir ne gisuma ko woon. Doo dem ba ci biir ne gisuma ko woon. Te généralement nit ci kéemtaanu Yàlla yi la bokk. Feebar bu mu am ci deram rek day feeñ ci loxo yi. Ci boo mooy sax ci loxo yi lay tàmbalee. Loolu ci kéemtaanu borom bi la. Moo tax nit ki bu xoolee kanam mu ko mu xool loxo yi gis ne ça va, doy na ko, alhamdulilah, gis na doyu ko, mu dellu ginnaaw. Moo tax bu mu wéet ak ndaw si, na ko xool, xool bu ko doy balaa muy dem ba ci biir ne xooluma ko woon. Dañ naan la ñëw am naa benn jigéen bu ma gis fii de, ku am diine la, ku yaru la, ku baax la, nga ne baax na te gisoo ko. Boo demee ba gis ko nag naan saa waay ngeen ma waxoon. Moo tax charia ne gis ko. Charia ne gis ko, bul wéet ak moom, na nga ko gis. Loolu ci la. Waaye ni mu ñagee labat mooy bul labat ci sa labatu mbokk. Mooy koo xam ne jàppal nañ ko bés wala nangul nañ ko, bul def benn mbir njëkk na la doylul Yàlla, gëmal Yàlla, jigéen ñi bëri nañ, seetal keneen.
Maanaam bul suufu kenn.
Bul suufu kenn. Bul yàq diggante bi aussi. Bul xool looy def. Léegi nag ci jamono yi ñuy nekk dafa am yuy xew. Mooy dafa am jigéen juy nekk ak góor bañ yónnante ay vidéo, yónnante ay photo. Mu am yéene da koy takk, fekk ndaw si moom bëgg ko sax, day lekk xaalisam rek, mais am na yu ñu defante ay photo ak vidéo. Am ku sérieux ku ñëw pour jël ndaw si, waajur yi nangul ko ba war ko koo may, mu koy chantage ci photo yeeg vidéo yi, dinaa ko génnee, dinaa ko publier ci site yi, dinaa ko jox ay nangam, dinaa ko nangam. Ndaw si nekk ci benn genre psychose, benn genre jaaxle boo xam ne Yàlla rek a xam. Ba moytuwul mën naa ñaan ay parents ñu pousse sëy bi wala mu def ay négociation wala ñu annuler sax sëy bi, ndax moom li muy dund mënu ko wax ay parents. Jaral na ko mu jooy ni leen bëggatuma. Fekk na réellement bëgg na de, mais dafa am ay mbir yu ko dab ci passé mi yoo xam ne ñoo ko sonal. Te Yàlla xam na ne société bi ñuy dund, boo doon waxtaan ak ay nit wala léeg-léeg ay information dikkal, da ngay jaaxle ci côté boobu. Jigéen ñu bëri am na lu boole ko seen sëy, mënuñu ko wax. Moo dafa am ay jaar-jaar yu ñu jaar, am yu leen téye, am yu ñu leen yoral yoo xam ni allahul mustaan.
Cheikh Omar, bëgg naa laaj foofu. Si xool bi nga wax ne ku góor kii labat am na droit xool ko soxna si, muy kanam gi ak loxo bi. Est-ce que amul droit xool feneen?
Waaw, am na ci borom xam-xam yi ñu ne mën naa xool ba fii. Am ñu ne mën naa Waaw, mën naa xool.
Maanaam soxna si day wogosu.
Am ñu ne sax mën naa xool baat bi. Am ñu ne comme ni mu ñëwee ci benn ci hadisu Jaabir, bu soxna si sàgganoon moom ba mu sànni bëtam gis lu ëpp loolu, fekk na du intentionnellement la ko defee. Maanaam defu ko ci intention, da cee daje. Ñu ne su boobaa dagat na ci moom parce que da koy am yéene jël ko soxna. Waaw, mais liñ dëppoo moom mooy kanam gi ak loxo yi. Leneen lu ci des rek am na ñu ko wax, waaye am na ñu ko daal.
Mais amul droit ne ko wan ma feneen fu bokkut ak.
Déedéet, déedéet, déedéet. Kooku jaambur la ci moom. Jaambur la ci yow.
Parce que faaw mu leer, ah, parce que Cheikh Omar, faaw ñu leeral ndax Bunt la bu sensible.
Ah kay, loolu ñu fi indi sax, loolu ñu fi indi. Loolu ñu fi indi.
Voilà.
Loolu ñu fi indi. Loolu nag bu ñu koy wax daanaka mooy ci jigéen ñi muuru, mais ñi muuru wut moom, maanaam balaa nga koy takk daanaka dara du des.
Xam nga léppam.
Lépp ngay gis.
Dëgg la.
Waaw, lépp ngay gis.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Cheikh Mohamed,
Waa imaam, foofu li mu wax sànq ci wàllum li nga xamante ni charia ñagee na ko ki nga xam ne day labat. Loolu moo tax charia da lay wax ni sax boo ñëw ci kër ga di waxtaan ak moom, na fekk ne benn mahram toog fa, koo xam ne dagan mahramam la, mooy ñi daganul mu takk ndaw si, comme rakkam bu góor, magam bu góor wala yu mel noonu, ngir ni yeneen wax bañ faa dugg. Léegi nag loolu charia li mu lay bëgg a wax moo di tey léeg-léeg mën nga am koo xam ne yow yaa ngi koy labat, mais ci biir labat bi yaa ngi bëgg yéen ñaar seen waxtaan na génn kër gi jëm feneen. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu wax ni laa yaxluwanna rajulun bi imraatin illa wa thalithuhuma shaytan aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ni li Oustaz Omar wax léegi, gis nga comme wéet gi day dugg ba ci portable. Man damay wax ni ñaar bu ñu buggee wéet rek mooy naru noo wax jàmm jàmm.
Dëgg la.
Ngeen ni tey ki nga xam ne yow jëlagoo ko soxna, moom it jëlagu la, yow it doonagoo soxnaam, moom it doonagul sa jëkkër, kooku am na ci yenn wax yoo xam ne mënagu leen fa àgg. Léegi nag beneen ba mooy ni lim la may nga war koo xool. Tudd na ay feebar. Kanam Yàlla dafa def ni daanaka mooy li nit ki njëkk a xool ci nit. Nit ki mën na jekk, ndax jekk ak taaru beneen affaire la, bokkul.
Dëgg la.
Léegi mën na jekk waaye kanamam neexu la. L'islam ne la xoolal kanam gi. Léegi loxo yi nii comme sànq li mu tudd, dina am koo xam ne day koli. Boobaa karaw gi yow di nga mën a xam ndax kii am na kawaram déet.
Dëgg la.
Bu fekkee ni ku xam la mën na xam ci loxo yi lam cay gis, mën na xam ndax kii am na kawar wala amul kawar. Moo tax l'islam bu la waxee xoolal ñaar yooyu, mooy ni mi ngi lay bàyyiloo xel leneen. Waaye dafa am leneen loo xam ne toq na sama bopp, waaye dama ko bëgg a delloo Oustaz Omar.
Bismillah.
Léeg-léeg nit ki bu xoolee taar ba pare mën na xool jekk. Ndax kii labat am na dura bu ndaw si jugee dem di ko mayi ndox, mu gersu xool ko, buy ñëwaat mu teen xool ko wala déet.
mu xool ko,
Ndax loolu du ñàkk ne am na ñuy labat ñoo xam ne léeg-léeg dañ koy bàyyi xel.
Waaw. Loolu moom loolu la gaa yi tuddee asalaamaaleykum ak waaleykum salaam.
Loolu am na borom xam yu ko dugal ci xadiisu Jaabir: iza xataba ahadukum imraatan fa in istataa an yanzura ila ma yad'uuhu ila nikaahiha falyafal. Kenn ci yéen buy labat soxna, su fekkee mën naa xool lu ko xëcc ci ndaw si, na ko def. Borom xam-xam yi foofu lañ wax mooy sàcc xool la.
Sàcc xool.
Mooy sàcc xool, mais du nekk loo xam ne da ngay Noo ko waxee woon, xulli.
Xulli.
Waaw, da ngay toog di xulli nit ki, da ngay toog di ko xulli, déedéet. Ñu ne su boobaa bu la leeree ne da nga kaa am yéene jël ko soxna, su boobaa mën ngaa sàcc xool ko, su fekkente ni daf laa romb di dox wala mu jóg di dem wala muy dikkaat.
Man nga ko ne may ma ndox.
Waaw.
Mu jóg.
Ci xadis boobu la ko borom xam-xam yi dugal. Am na borom xam yi ci teengal nag, waaye xadis boobu li mu wax boo delloo ci sarxa yi, borom xam-xam yi bëri dugal nañ ko, ku demee ne al imaamu Taybi, Ibnu Tin, Ibnu Sakan ak al imaamu Nawawi.
Macha Allah. Léegi labat dafa am àpp boo xam ne lislaam may na la ko nga àgg fa, ndax àpp bu ndaw la wala àpp bu gudd la, comme li nga xam ne ni moom la xewee société bi rek, jël benn xale bu jigéen nekk ak moom 4 at, 5 at, 10 at, doo nga xëy suba takk ko, wala nga xëy suba sax mu jaar ne li nga jaar ne le. Lislaam àpp boobu nu mu ko gisee?
Bala maa ñëw ci àpp bi, bëggoon naa dolli rek lislaam ni mu ñagee wàllu labat.
Bismillah.
Mooy jabaru jàmbur kenn du ko labat.
Jabaru jàmbur kenn du ko labat.
Kenn du ko labat. Képp ku koy labat yaa ngi tàbbi ci bàkkaar, yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ sa morom, yaa ngi tooñ sa borom. Jabaru jàmbur kenn du ko labat. Léeg-léeg nga déggu ci société bi wala ku naan jigéen tasal ma takk la.
La ilaha illallah.
Beneen bi mooy góor gu am ñeenti jabar kenn du nangu labatam ci sharia. Ku am ñeenti jabar ba pare ñëw naan day labat, kenn du nangu labatam. Ku nangu labatam yàgg moom yëpp complice ngeen ci bàkkaar bi. Taawun ngeen ci ism ak udwaan, dimbalante ngeen ci mooy Yàlla ak bàkkaar. Ku am ñeenti jabar kenn du nangu labatam. Waa joo xam ne leer na la yow sikki saaka woo ji xam nga ko yéen dëkk am na ñeenti jabar, bu ñu damaa bëgg sa doom daa nga toppal fële, loolu du lislaam. Daraja bu mu mënti am ak lu mu mënti Yàlla tere moo féete kaw lépp, koo kenn du ko may jabar. Loolu ci li ma ta bàyyi xel la.
Ko bokk ak diine nag.
Beneen bi danaa ci ñëw. Beneen bi, jigéen joo xam ni dafa nekk ci iddawu fase, talaaq raji, te idda fase gi jeexagul, kooku jabaru jàmbur la ba keroog idda fase gi di jeex, kooku kenn du ko labat. Yooyu mooy yi nga xam ni sariya da koo teg mu nekk ay tënk ci wàllu labat. Kii labat war koo xam mu leer ci boppam balaa mu ci dugg. Bu dul loolu rek catastrophe yi day am, erreur yi di am, problème yi di am, yu bëree bëri di am. Dégg nga jigéen ju nekk ci idday fase, ah meroog borom këram jaral ko benn waa ñëw di ko labat, mu ne ko xaaral yàggatul léegi ma pare.
La ilaha illallah.
Te moom ci idday jàmbur la nekk, moom daa war a bàyyi ba pare ñu door koo labat.
Mais warul nangu ñu labat ko, warul nangu ku koy labat, warul nangul kenn ci biir idda gi. Te fii réew mi da nga koy dégg lu bëri ba da nga koy gis sax far. Loolu ci li ma ta bàyyi xel bu baax la. Léegi nag ndax labat am na diire bu sharia teg? Déedéet, sharia tegul.
Ñëwal ma si ñu bokkul diine.
Ah kay, ñu bokkul diine ñaar yi la. Mooy koo xam ni yéeféer xaalis la, gëmul benn diine, ñooñu moom duñ sëy ak ñoom. Koo xam ne ahlul kitaab la, cosaanam juif la wala chrétien, su boobaa ñooña ñun mën nañ jël ci ñoom. Maanaam ji góoru jullit mën naa labat jigéenu chrétien wala jigéenu juif. Mais nag góoru juif wala góoru chrétien mënta labat jigéenu jullit. Am benn borom xam-xam bu mën munaazara, bu mën débat. Benn ahlul kitaab ne ko yéen seen diine vraiment dafa raciste. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko yow mën ngaa takk sama sœur te man mënumaa takk sa sœur ci seen diine. Mu ne ko ah kay, loolu maanute la. Mu ne ko nu mu nekkee maanute? Mu ne ko yow li tax mu mën a takk sa sœur, yow juif bi, man damaa gëm sa yonant Moussa. Yow chrétien bi tax mu mën a takk sa sœur, damaa gëm sa yonant Isa, gëmal sama yonant Muhammad, takk sama sœur.
Allahu akbar.
Booy gëm sama yonant Muhammad di takk sama sœur.
Allahu akbar.
Waaw, man damaa gëm sa yonant moo tax mën a takk sa sœur. Yow mii damaa gëm sa yonant moo mën a takk sa sœur, gëmal sama yonant nga xool ndax duñ la may sama sœur.
Allahu akbar.
Kon loolu ci maanaam wane l'islam mat gu mu mat la ak ni mu enveloppé, ni mu ëmbee yeneen religion yi ak yeneen diine yi. Moo tax ci cadre boobu jullit bu góor bi mën naa takk chrétien, mën naa takk juif, parce que al islam yaalu moom wala yu'la alayhi, islam day féete kaw mais kenn leen du ko féete kaw.
Aca àpp
mu am diine yi. App amul boo xam ne dañ naan am na nassun sarih, maanaam texte bu leer bu bàyyeekoo ci alxuraan wala ci hadis wala borom xam-xam yi dëppoo ci, mu doon ijma wala sax mu nekk ci amalu saxaaba, saxaaba yi jëfe ko, ñu mën cee sukkandiku ne ci charia texte bii dafay wane wax ju leer ni labat 2 weer la, wala weer la, wala 3 weer, wala 6 weer, wala at, amul.
Kon mën naa nekk 10 at.
Am nay tënk nag. Borom xam dañ naan labat la ci gën mooy mu gaaw.
Mu gaaw.
Diggante góor ak jigéen dafa am sensibilité, dafa sensible. Lu mu gaaw moo gën. Borom xam-xam yi ne lu dul ne lor moo fi nekk goo xam ni maanaam darura, ngant gu dëgër goo xam ni moo tax labat gi yeex. Waaye dafa labat bañ war koo jàppal ko bés pour may ko, mu feebar, entre hôpital, entre bi yàgg lool. Wala ñu labat ba war koo may soxna sa am ngant, feebar, wala am lu ko dab loo xam ne mënuñu koo mayee ci moment bi, ñu toog di xaar loola jàll. Wala soxna si génnoon na ci sëy boo xam ne dafa am certificat de mariage, sëy ba tas na ci charia, sëy bi tas na, am waa ju ñëw labat ko pour takk ko. Am bu ko takkee ci charia wér na, mais bu fekkente ne amul certificat de divorce, waa ji da koy porter plainte, yóbbu ko ci yoon pour wàllu bigamie. Dañ koy jël jafe-jafe. Loolu ci mustajaddaat yi la, maanaam ci xew ci jamono la. Su boobaa ci charia dañ koy nangul labat, mais suñ ko mayee ay yóbbu yoon ak tëj xëj na fi, parce que loi bi mooy àtte. Ah, suñ ko mayee woon charia day wér de. Charia moom tas tas la ci xam. Mais nag pour ragal loolu ñu ne nañ xaar mu def ay procédure certificat divorce bi génn. Xam nga loolu ngante ko waral.
Mën na jël temps aussi.
Mën na jël temps. Waaye li ñuy bañ mooy labat ku jigéen ki bañ nangul la, yow ku góor ki, ñu ne dañ laa bëgg a jàppal bés may la, nga ne noo pareegu ma, nañ ma may ba fii ak weer, weer ñëw nga ne nañ ma mayaat weer, weer mu mel ni yow da ngay bëgg a fo. Kooku wax dëgg yàlla charia da koy teer. Lu tax mooy da ngay jàpp ne yow léegi da nga am jabar, su fekk waajur yi nangul nañ la, suñ gisee seen doom bu jigéen di wax téléphone dañ naan ko koy labat lay waxal téléphone, duñ ci am problème. Mën nay nekk di wax téléphone, wax yi yàgg, li Oustaz Mouhamed doon wax, daa am fu ngeen war a yem. Ngeen di waxante yoo xam ne jëkkër ak jabar a ko war a wax, muy dox seen diggante. Léeg-léeg sax ngeen di gisante te waru leen gisante ci anam boo xam ne waru leen ci gisante. Su ko defee yooyu yëpp di am.
Mais njàng mu gudd, est-ce que dana jar guddal Guddal labat?
Su ko su ko defee mooy yàlla da ciy am. Non, xam nga njàng moom ci charia du obstacle pour sëy.
Déet waay.
Waaw, déedéet, loolu borom am na borom xam-xam vraiment ci ay fatawa muasira, Mouhamed Ali Jumaa ak ay Raybuus yi, gaa yoo xam ne daal kenn xamut. Ñu ngi ciy jéem a sukkandiku di wax ne bu fekkee da ngay jàng, jàng moom farata la, parce que da ngay jëriñ sa société, da ngay jëriñ sa diine, da ngay jëriñ say waajur, jëriñ mujtama bi, loola mën naa nekk ngant. Loolu seen wax la ñoom. Imam Suyuti day wax ne walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabara illa xilaafan lahu hadun min an nazar. Du xilaaf bu ñëw rek dañ koy jàppee xilaaf. Lu dul xilaaf boo xam ne wax dëgg yàlla am na cislaay lu dëgër luñ ko mën a sukkandikoo. Fii loo jël am na ko wax leneen.
Dëgg la.
Waaye loolu duñ ci sukkandiku. Moo tax damay jàng. Pare woo pour sëy, bul nangu ko la labat.
Mu jeex.
Xaaral ba yow pare fi nga pare pour sëy, nga nangu ko la labat. Su boobaa nga xam ne dañ lay labat rek, mayee la nga daal di sëy. Parce que yow boo nangu ko la labat te nangu woo sëy, li fi mën a am ci ay danger ab ay catastrophe Ak ay musiba ak ay mooy Yàlla ak ay yoo xam ne mën na laa indi regret sax nag. Topp la ba faw dafa bëri. Moo tax charia da lay protéger, du sonal la de, da laa bëgg a protéger yow ba doo daanu, doo tàbbi ci lu war a tàbbi. Moo tax mu ne la soo paree nga sëy, pare woo damay jàng, léegi da may labat, ñu d'accord bàyyi fi ma pare 4 ans yi, sama 3 ans yi sama licence ak sama 1 an wala 2 ans master yi, wala ma pare sama formation sage-femme wala médecine bi wala formation nangam. Li mën a xew ci diggante bi dafa bëri ci ay catastrophe, te ndaw ñi amuñu diine, dañuy jàpp ne comme may nangul nañ ma sama labat, dañuy jàpp ne am naa soxna, fekk yow amagoo soxna, parce que takkaguñ sëy, amagoo soxna. Su ko defee yi mën a xew ci diggante bi ba kii, war nga gis koo xam ne day labat, nangulaguñ ko sax, mu commencé wax téléphone. Te léegi nag labat bu gudd day métti ci góor ñi aussi.
Day métti.
Day métti ci góor ñi, da ngay Wave di Orange Money, téléphone iPhone, montre, yére, dàll, tabaski ñëw na, Korité ñëw na, day métti de.
Greffage.
Labat bu guddee métti ci góor. Góor li ko arrangé mooy labat bu gàtt. Lu mu gën a gàtt gën a am yërmande, gën a woyof ci moom. Mais su guddee léeg-léeg nga ñëw parents yi seet si fa jaar, doo fa jaar ak loxo neen, bàyyi fa sërite. Léegoo léeg sax ci diggante bi ñu ne la mu ne sama yaay dafa feebar, dafa war dafa ay analyse ak or nga ne acca. Ah, bu guddee day métti.
Dañoo am facture ndox ak facture courant.
Waaw, dafa mel ni am na loo ci xam, dafa mel ni am na loo ci xam.
Cheikh Mohamed.
Waa imam, boo gisee l'islam bëgg labat gi bañ a gudd, njariñu ko góor ki la, njariñu ko jigéen ki la. Ndax Cheikh Omar wax na ko léegi, surtout rawatina ci góor ki. Mais bu dee jigéen ci waxin, marchandise la boo xam ne ñi bëgg ñëpp a koy xool. Bu labat bi guddee, lu ci bëri mën na cee xaj. Mooy ni yow góor bi nga xam ne labat bi gudd na, ci diggante bi mën na am keneen ku la gën a coofe ñëw, ku la ëpp xaalis ak lu ci bëri, ndaw si mën na ko xool. Léegi yow da ngay xëy ne daf maa wor. Léegi nag la ñuy tuddee wor ñun, ndax l'islam tuddee na ko war wala tuddeewu ko war, loolu beneen mbir la. Kon ni nga gis ni gaaw gi côté boobu da ciy am solo. Léegi yéex gi mën na la dugal ci téléphone. Dëgg la, téléphone nag l'islam du ñëw ne da ko dafa xaraam. Ngeen ni jigéen ji ngay labat ni mu daganee nga wax ak moom ci loo xam ne l'islam moom la daganan, noonu la daganelee nga waxtaan ak beneen jigéen joo xam ne labatoo ko. Téléphone mën ngeen wax, yéen a xam, jël leen 10 heures de temps. 10 heures de temps mën ngeen ko def ci jàng seeni projet, ci wàllu jàng ak jàngale wala ci wàllu liggéey, te dugg leen ci détail.
Mbaa du ngeen tarxis?
Waaw, dugg leen ci détail, te loolu moo yombul. Loolu yombul. Ngeen ni tey am na koo xam ne bu bërëngoo ci lalam, bu yeewoo moom lay njëkk a woo. Ngeen ni dafa bëgg njëkk a dégg baatam. Mooy da ciy bànneexu. L'islam xaraamal na ko, nee na porte boobu tëj naa ko.
Allahu akbar. Bala moo tëdd.
Bala moo tëdd woo ko pour mujjee dégg baatam, pour mën na mu mën a gént gént yu neex, allahu alam. Loolu day faral di am. Léegi loolu kon mi ngi lay dugal ci cadre woo xam ne cadre bànneexu ci baatam la wala ci leneen. Te loolu moom ñiy jàng lax dara rek dañ lay wax ni at-taladdudu bi kalaamiha moom daganul.
Wallaay ndeysaan.
Kon ni nga gis ni loolu moo la koy yóbbee. Léegi nga gis léeg-léeg da ngay gis ku ne la man dama koo bëgg a xam balaa ma koy takk, moo tax foog ma jël sama temps. Léegi xam ngi dafa jaar ñu laaj ci ban xam la ci bëgg. Ndax man damay faral di wax ni nit ki, jigéen ji nga xam ne moom la bëgg a soxna, bu toogee ak moom ñetti yoon, waxtaan ak moom waxtaanu nit, dina xam ndax kii mooy ki may seet wala déet. Li nga bëgg ci xam ci moom pour jël ko soxna am na. Ngir ni la nga am na leneen loo bëgg a xam ba àdduna di tukki mënoo koo xam.
Dëgg la.
Ndax nit ki chaque jour mu am ay jikko yu bees.
Dëgg la.
Am na ci yenn ci réew yi, ci réewu Afrique yi bëgguma tudd, ñoom am na ci ñenn ci ñoom ci si xeet yi, mooy ni pour ñu takk jigéen labat mooy foog ñu dawal ba am ci benn doom, ñaar ba ñett, ba doogoo xam ndax jigéen ji mën naa juróom déet, ñu doog ko takk.
La ilaha illa Allah.
Loolu mën na yóbbu keneen foofu. Moo tax l'islam boo gisee chaque jour muy wax ni mbir bu baax gaawee ko mooy li gën, ngir ni yeneen ak yeneen moo ci mën a dugg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Di ki nga xam ne pareegul, wax dëgg Yàlla mu ne pareewuma toog, moo koy noppal moom, mooy noppal keneen. Ngir ne kenn du ko sonal ci yenn yi, du sonal keneen ci yenn yi, leneen du ñëwaat ci diggante bi. Kon ñi daal koy labat fexe nu mu gën a gaawee, mu Yàlla jàppandal na la ko, nga xamante ni takk bi day am, ngeen dund seen dund. Yaakaar naa ni mooy li gën a yomb.
Allahu akbar.
Aajilu ko ma ngoog.
Cheikh Omar, baatu far, baatu coro, baatu far, kii mooy sama far, kii mooy sama coro, kii laay génnal, loolu noonu ndax man dafa mën a ñàkk wala lislaam nee na mënta ñàkk?
Ah kay, lislaam dafa dàq góor guy ànd ak jigéen ju ko daganul ñuy ànd di fo, jigéen ji ànd ak góor du ko daganul ñuy ànd di fo.
Daganul.
Muhsanatin gayra musafihatin wala muttaxizaati axdaan. Su ngeen ci takk, na ngeen takk muhsanaat, jigéen ñoo xam ne dañoo sangewu.
Dañoo sangewu mooy lan?
Duñu njaaloo, duñ fooye seen bopp, yombuñu. Góor gu leen daganu du leen jël.
Allahu akbar.
Gayra musaafihaat, nekkuñu ay njaalokat.
La ilaha illa Allah.
Wala muttaxizaati axdaan, nekkuñ ñoo xam ne dañoo am ay àndandoo yu ñuy àndal di fo.
Ay copain.
Ay copain.
La ilaha illa.
Sharia da koo daal. Gis nga jigéen, bis bu góor ñi xamee ne ku ñëw jël la fooye la, Takk la day yéex. Suñ société bi ñuy dund, Cheikh Moustapha, dafa am yoo xam ne gars yi war nañ ci wax te waxuñu ci.
Wallaay ndeysaan.
Mooy lan moo tax léegi yéex a sëy am? Yéex a sëy, lu tax mu am ci dëkk bi? Lu tax jigéen ñi sëyatuñ? Lu tax jigéen ñi sëyatuñ? Maanaam sëy gi yéex. Loolu daf cee bokk, mooy góor ñu bëri dañuy xam jigéen avant ñu dugg sëy. Loolu day yéexal sëy.
La ilaha.
Jigéen ñu bëri dañuy xam góor avant ñu dugg sëy.
La ilaha.
Beneen bi, xale yu góor yi jigéen ñu ñemante, dañuy ñemante. Ku góor ki bu ñëwee di waxtaan ak jigéen, ñeme ko, ku jigéen ki xamal ne ko man ñàkk naa sama ndaw te nekkuma ci sëy, danaan ko doo jigéen ju baax, pare na ci moom, du ko takk. Mën na kaa fooyee nag, mais bu takk jotee ku baax lay takki.
La ilaha illallah.
Parce que xam na ne kii du jigéen ju baax, parce que am na ñu ko fi jiitu jaar fi bàyyi dem seen yoon, caaxaane ko. Kon moom it bu ko takkee wóoluwul. Li gën a garaaw tey, jeunes yi, Cheikh Moustapha, ku fi takk soxna, xam nga soxna si loo koy njëkk a wax? Sa piis bi génnee ko, mu génnee ko, nga ne ko changer numéro téléphone. Lu tax? Lu tax muy changer numéro téléphone?
Allahu akbar.
Lan la? Mooy wóolu woo ko, parce que am na foo jaar ak moom, jàpp nga ne am na ñu bëri ñu fa jaar, jàpp nga ne numéro bi soo ko bàyyee, boo génnee sa xel du dal, boo tukkee sa xel du dal, boo liggéeyee sa xel du dal, wóolu woo ko.
La ilaha.
Première condition, jox ma téléphone bi, génnee piis, jëndal naa la piis bu bees, defal bi.
La ilaha illallah.
Lu tax? Mooy Voilà, vérifier, amatoo confiance moom, ainsi de suite.
Wala di vérifier portable am.
Loolu moo tax Yàlla tere ko. Àndandoo, wut àndandoo boo xam ne moom ngay nekkal, déedéet. Charia lim la sant mooy góor bu gisee soxna war koo takk, na ko jël. Jigéen su tolloo fu mu war a amee jëkkër, na am ko, na sàkku am jëkkër. Moo koy fegal, moo koy musal, moo koy aar. Ku góor ki loolu koy fegal, loolu koy musal, loolu koy aar. Mais bu jigéen yombee,
Cheikh Omar, dafa mel ne jigéen moo si gën a perte.
Moo ci gën a perte, jigéen moo ci gën a perte. Jigéen bu yombee rek, sëyam day yéex ci moom, parce que góor ñi dañ koy xam, information bi day jàll nangam. Su ko defee ku ñëw fi nga koy romb, ku ñëw fooyee ko, waaye bu takk jotee da nga koy bàyyi.
La ilaha.
Moo tax day sonn après, day sonn.
Ndeysaan.
Day dem ba màggatee noonu, dem ba far tàmm foogi, moom lay mujj nekk. Lu tax mooy day dem ba am yaqiin ne man mënuma am jëkkër parce que góor ñi xam nañ ma.
La ilaha.
Pour mu am jëkkër dina jafe, mun a xaaral ma ko na ci foogi, parce que fi mu ne nii man jàpp na âge bi ma am nii ak ñi fi jaar yëpp mënatuma am jëkkër. Ah, mu jaare fa doon ubbi buntu mbonam, yàqu ba faw nag. Loolu ci jafe-jafe yi ñu am la, bokk na ci loolu. Bëggoon naa ko wax ca dawaabit yi, maanaam ca tënk ya, ak ni charia ñagee wàllu labat. Mooy bokk na ci li jafe-jafe yi, mooy vraiment seeral can yi, yëkkati can yi. Xalaaul muhur, can yi dafa yëkkati ko ba jéggi dayoo, mel ni jigéen marchandise bu ñuy jaay la, échange la, dañ koy weccee, te jubluwaay bi loolu. Nit kenn amul njëgam, mënoo ko jënd.
Déedéet.
Lii dafa nekk lu symbolique loo xam ne charia moo ko def. Wa Aatu nisaa sadaqatihinna nihla. Jigéen ñi jox leen leen seen can mu nekk si moomeel gu ñu moomal seen bopp. Charia santaane ko. Ci bunt boobu lañ ko defee pour mu dagan la. Dooram bu fenn fenn, Cheikh Moustapha, ñu naan la ceetu xar, ceetu béy, ceetu ginaar, ceetu nag, ceetu yoo wala weñ. Yàlla nit la ko defal, teralee ko ko. Foo dégg ceet am na, bu laaj ceet am na nga naan ndax ceetu nit la, bu moytul ñëw bu la fan. Ceet foo ko dégg nit la. Yàlla defu ko ci mala yi. Nit la ko teralee. Loolu moo tax yooyu yëpp bu ñu ko bàyyi woon njàngaleem lislaam, jafe-jafe yi ñu dund yëpp, ñu ngi def ay panel naan nañ dem Saly, nañ dem Mbour, organisation féministe yi, droit société civile, nangam, wàllu justice, waxtaanee problème mu vraiment sëy yi, problème mu tas yi bëri yi, problème dañoo jëlul njàngaleem lislaam moo ñu ko yóbbee. Financement bi ñu ciy financé ci xaalis, di ci fay ay experts, ñu ñëw naan dañuy def ay exposé, dañuy wax, dañuy projeté, jaar fu nangam ak nangam.
Wallaay ndeysaan.
Loolu lépp, Cheikh Moustapha, xam nga lu ñu ko yóbbee? Mooy wàcc suñu ànd.
Allahu akbar.
Wàcc suñu ànd. Yàlla xam na ni suñuy maam yi bañ fiy nekk tënku ca loola, réew mi tënku ca loola, jafe-jafe yi ñu am ni nit ñi amuñu ko woon.
Wallaay dëgg la.
Mais biñ ko bàyyee ci lañ am jafe-jafe yi.
Wallaay.
Jafe-jafe yi ngay gis xale bu jigéen, yow xale bu jigéen da ngay gis ci koñ bi xale bu jigéen boo xam ne mel na ni mu war a mel, Cheikh Moustapha, te mënut a am jëkkër. Waaw, luy problème bi lan la?
Allahu akbar.
Est-ce que nit ñaa ngi posé wu question bi? Yow toll nga fa waroo amee jëkkër, mel nga noo xam ni war ngaa mën a am jëkkër, léegi lu tax amoo ko? Problème bi lan la?
Fo.
Mooy am na problème bu ne ci yow.
Dëgg la.
Am na jikko bu bon bu ñaaw, jubadi gu ne ci yow moo xam ni góor ñi la gis bëgg nañ la pour foyer la, mooy dooyo leen jabar yow.
Allahu akbar.
Dooyo leen jabar.
Allahu akbar.
Loolu ci jafe-jafe yi ñu dund ci la bokk.
Léegi nag tomb bu mujj bi pour mu gën a yaatu, jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la labat am si réew mi.
Jafe-jafe yi mu am mooy am na li nga xam ne mooy problème mu caste. Mooy tasnif bi ñuy def, mooy kii ñeeño la, kii géer la, kii bala mañse la, kii lawbe la, kii tëgg la, kii pulaar la, kii saraxule la, kii nangam la.
kii tëgg la,
Yooyu ma anzalallahu biha min sultaan. Wax dëgg Yàlla da ci am nag famille yoo xam ne ñoom seen deret la, Cheikh Moustapha. Soo bokkul ci ñoom munoo Muusa ka waane daraja boo mënti am, amoo foo mën a jaar ba takk ci ñoom. Bu la ku jigéen ki bëggoon nga bëgg ko, mënu leen sëy. Loolu ci jafe-jafe la. Da ngay gis jigéen ñu xañ ko ku mu bëgg, may ko keneen koo xam ne day nekk ci sëy bi, xelam ne ci kële, Sëñ Moustapha.
La ilaha illallah.
Te liñ fi ñu teguñu ko fenn fenn lu dul ci ay aada Ay aadaat ak taqaalid ci lañ ko teg.
Lislaam waxul loolu.
Déedéet. Isa jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu wa illa takun fitnatun wa fasad.
La ilaha illallah.
Ku ngeen gërëm diineem, bu leen dikkalee ak jikkoom, may leen ko soxna. Su ngeen ko deful, fitna lay jur. Parce que ndaw si su bëggee ko wala góor gi bëgg kooku, may leen ko ko, day fitna wu. Dana see keneen, mais ba léegi day nekk ci fitna parce que kay la bëggoon wala moom la njëkk bëgg. Waaye yàqu da ciy am, mooy ndaw si mën nay dem see kële, waaye dina ko chargé tapage pour génn ci sëy bi. Boo mootul pour sëy waata kële.
La ilaha illallah.
Yàqu-yàqu yi muy jur, fasaad arid, yàqu-yàqu bu rëy lay jur. Loolu moo tax loolu ci jafe-jafe yi la. Te nag réew mi am na ci ay gox, am ci ay xeet yoo xam ni fooye wuñ ko, ah. Ak li diine avancé yëpp nag, ak diine ni mu leere, discours diine ni mu avancé, ña nga téye fañ téye.
Ñu ngi ko téye ba léegi ñoom.
Boo ñëwoon di la wax, dinañ la déglu ba pare, boo jàllee boo pare ñu def li ñuy def. Ñoom seen aada googu lañ jël teg ko ci kaw nangam. Gis naa ci koo xam ni dafa ñëw di labat, mu ne ko waaw dégg naa la, dégg naa li nga wax. Mu ñëwaat mu ne ko dégg naa la. Mu ñëwaat mu ne ko xam nga lan la, yow boo gisee ni may waxee sax nga xam ne damay soofantal say mbir.
La ilaha illallah.
Fii mënoo fi am soxna, am na ñu la fi jiitu, ëpp la daraja, ëpp la nangam, ëpp la nangam, demal seeti feneen. Xanaa sama njaboot rek fi nekk, seeti feneen.
Waaw.
Loolu kenn xamul lan la.
Te tegu ko si diine, tegu ko si tegu ko si diine, tegu ko si jukko ju rafet.
Te ku jigéen bëggoon ko, ah, déedéet, tegu ko fenn. Am na ñu ñëw waxtaan ak moom sax ci diine nangam. Léeg-léeg sax Moustapha, li garaaw mooy nitu diine da koy def.
Dëgg la.
Léeg-léeg nitu diine da ngay gis koo xam ne imaam la, léeg-léeg borom xam-xam la, waaye gàkk-gàkk boobu, feebar boobu dafa des ci moom.
Dëgg la.
Nga ñëw mën a la fekk ci affaire xeer rek la ko teg.
Dëgg la.
Xam nañ ci ay nit fekk na ci foofu rek la ko teg, tegu ko feneen.
Wallaay dëgg la.
Léeg-léeg mu jox la ay lay sax nga xam ne lay yi tegewut, waaye daa am lu làqutu ci ginnaaw.
Dëgg la.
Kooku ci jafe-jafe yi gën a am ci réew mi fi la bokk. Di xool nit ki ban kast la bokk. Beneen bi, problème mu alal gi.
Alal.
Mooy boo ñëwee ñu ne la fan lay sëy, nga ne kër gu mag, ñu ne ah fii sama doom nag moom da doon jàng, liggéey bu mag mënu ko, liggéey kër gu mag mënu ko de, fóot ak baleeg fomp ak yekkal sa yaay ak raxas na mënu ko de. Am nga appartement wala mënu ko wutal appartement wala nangam, wala mën ngaa jël néeg wala mën ngaa jël studio. Nga ne waaw wala naa soo kiiwul léeg-léeg sax nga ndeysaan am bëgg ko yóbbee la nga jël engagement yoo mënut, te ak a bëri nga dem ba ci biir sëy bi am problème.
Dëgg la.
Kon wàllu alal gi, xool wàllu alal indi nañu jafe-jafe ci réew mi. Te nag toll nañ foo xam ne nii fi mu ne nii réew mi yéex na, buñ ci jógut yéex na tuuti, ko amul alal pour nga am jabar dina jafe de.
Déet waay.
Non, xam nga li ñu ko yóbbee mooy dañoo nekk ci ñaari tabax. Dafa am tabaxatul façade, benn étape bi nit ñoo xam ne ñu ngi fi, ñoom dañuy yàq, dañuy pervertir jeunesse bi. Ay artistes ak waykat ak ay nangam nangam ak mbandkat yoo xam ni seeni may ak seeni can dañ koy wane ci télé yi, Ne 4 millions ngi nii laa ko may, te dañ koy médiatiser, ah.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
4 millions. Caabi oto baa ngi nii, terrain mi ngi nii, caabi appartement bi mi ngi nii, visa Dubaï baa ngi nii, visa Las Palmas baa ngi nii. Léegi xale yu jigéen yëpp, waaw kii sama moroomu jigéen la di, pourquoi moom muy am lu ma amul? Yow kii na yaay yi, kii yaayam fa mu ko juree fa laa la juree, fu ko raw laa la juree. Yow moom li mu mën a indil yaayam mënoo ma ko indil yow, ñàkk fayda naa nga coow ne kur.
La ilaha.
Xale yëpp léegi di yéegal, ah, di yéegal affaire bi, baar bi di yéeg jëm ci kaw, parce que gis nañ seeni morom ñu maye leen nangam, médiatiser ko, yëkkati ko, ñu ne ah affaire bi ñu nit fi lañ war a àgg.
Cheikh Omar, ñu ngi may signalé ne 2 minutes moo des.
Allahumma mustaan. Naam,
Xam na waroon joxe ndénkaan geeg parce que fi nga yem foofu moom am na solo ba nga xam ne.
waaw, xam naa waroon naa ci bàyyil Cheikh Mouhamad xëy na mu taal.
Waaw, bismillah, après Cheikh Mohamed na ñëw.
Ala kullin, li ñu ci war a wax ci point bi bëri na. Li ñu wax rek mooy nañ delloo si nit ñi, yar leen yarum diine. Buntu sëy diine moo ko santaane. Bu Yàlla santaane wutoon labat, ni xar yeeg béy yeeg nag yeeg ginaar yi di def noonu la ñuy def, foofu fa ñuy jaar la ñuy jaar. Mais suñu borom moo ko santaane ñu koy def, comme borom bi moo ko santaane ñu koy def, nañ ci sóoraale njàngaleem ca tënku ci. Loolu mooy suñu maslaha ci aduna, mooy suñu maslaha ci àllaaxira, mooy suñu njëriñ aduna ak àllaaxira, mooy baaxal société bi. Jafe-jafe ñuy dund ci bunt bi yëpp li ko waral mooy dëddu ak won gannaaw njàngaleem diine ci bunt bi. Te njàngaleem diine nag soo ko wonee ginnaaw gis conséquences yi.
Macha allah.
Fa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Dank googu mooy dund gu xaraj gu ñagas. Loolu la ñuy dund ci bunt bi nag, te boo moytul kanam lay jëm, buñ ci teelul jóg delluwaat ci ginnaaw. Wallahu taala alam.
Cheikh Mohamed, balaa Cheikh Omar di tàggatoo, lan ngay yokk foofu comme benn minute?
Waaw, man li ma cay yokk rek mën naa mu jëm ci côté jigéen ñi ak góor ñi, moo di labar gi buñ ko jëlee ci série yi nga xam ne day daw. Boo seetloo Sénégal depuis booru 2011 2010 ba tey jii, ñi ngi am ay série yu daw yoo xam ne niveau bi ñuy wane amul Sénégal.
Yu bon. Dëgg la.
Léegi boo defee ki nga xamante ni moom utilisé wul xelam, day jàpp ne nii la war a demee. Te boobaa man ngay taamu ne man foog ma am koo xam ne këram la yor, appartement am, yor passeport am, di tukki dama ko ñëw, yor xaalis. Soo koy taamu da ngay xëy jeex. Moo tax léeg-léeg di ngay gis jigéen joo xam ne Yàlla jox na ko taar ak lépp lu góor di wut ci jigéen mi ngi ci moom, mais mënta sëyi ngir ni taaram da koo nax.
Jàpp na ni man mii waruma nekk ak imam loo, ndax moom imam la. Man ki ma war a nekk ak nangam ak nangam. Moo tax am na si ñu ci bëri ci genre googu, léeg-léeg Yàlla nattoo leen ñu yéex a am jëkkër. Boo demee nag ba tollu benn âge bi, mooy màgget nga. Te góor moom, ni jigéen bañee màgget, noonu la góor bañee it màgget. Kon ni bañandoo la.
Dëgg la.
Moo tax ni loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ki bu fekkee ne Yàlla jox na la taar, fexeel nga am koo xam ne diine la. Gis nga liggéey, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci hadis bi mu ne man tardawna diinahu wa xuluqahu, mooy diineem. Te diine bu ko nit ki amee rek mu am jom. Te jom bu ko nit ki amee rek dina la dundal.
Dëgg la.
Te dina la sutural. Te loolu mooy li ëpp solo.
Dëgg la.
Nga am ko am xaalis àdduna ak la ca biir, te mënu laa yor nga nekk yow.
Ñaari weer, ñetti weer mu taas tappas.
Moo tax am na ko naan sëyu million miin yoon. Sëyu million miin yoon.
Sëyu million Miin yoon rek.
Loolu waxin la, waaye xadis dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jigéen ñi ëpp barke mooy ki nga xam ne moo gën a tuuti can. Te loolu waxu Yonent bi la, wa ma yantiqu anil hawa.
Macha
Kon nga gis ni lekkee wax ak boo ko comparé ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Da ngay gis ni ka la gën a tuuti ay financement ak tamit can, Yàlla mën na def tawfiq mu ëpp barke ci sëy, te sëy barke la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Waaw, loolu moom lu mat a bàyyi xel.
Macha Allah. Cheikh Omar, la ngay tàggatoo?
Fa may cof foofu rek, sëy yu bëri yi ngay dégg ci média yi ñuy siiw, ñu joxe ay millions, d'habitude du yàgg.
Dëgg la.
Parce que innal ayna xaqun.
Dëgg la.
Làmmiñ yi ciy wax ak bët yi ci ko kii teg ci lu gën a bëri cat da cay tàbbi.
Mooy cat.
Sëy ba du gudd fan. Ba ngay déggee ne maye na leen ak tas na.
Dëgg la.
Benn la.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla defal tawfiq.
Amin.
Ñu gën a dellu si waat ci njàngalem lislaam.
Amin ya rabbal.
Di la gërëm, di gërëm docteur Mouhamed, ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Amin. Docteur, looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñu ñëpp ba nga xam ni dañuy xam fi ñu lislaam jaarale, ñu mën faa jaar. Lépp loo xamante ni lislaam daf ñu ko moytandikuloo, ñu mun koo moytu, ndax lislaam lu mu ñu digal rek njariñ la, te lépp loo xamante ni daf ñu koo tere, da ngay gis ni musiba la ci ñun bu fekkee ni ñi ngi koy it ñi ngi koy ñëwalee. Te lenn it ci aada te dëppoowut ak lislaam da lay jëmee ci coono léeg-léeg, ndax ni aada bu bàyyee lislaam, daanaka même bu fekkee ni lislaam terewul aada bi, léeg-léeg mu yóbbu ñu ci coono. Kon daal tënku ci lislaam dafa noppale.
Macha Allah.
Dafa noppale. Kon ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala, Célibataire yi amul soxna ak tamit jigéen ñi nga xam ne amuñ jëkkër, Yàlla may leen jëkkër yu baax.
Amin ya rabbal. Amin ya rabbal.
Ñi amul soxna yi, Yàlla may leen ay soxna yu baax. Pas benn.
Ñi am Benn.
Ñi am benn, Yàlla may leen lu ëpp. Waaw, ñi ñeme nag nañ wax amin, ñi ñemewul nag ñu bañ a wax amin. Ngeen mën nga wax amin ñu nangu.
Jërëjëf docteur consultant, jërëjëf imam Omar Diallo, jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun fii si Wareefu Jullit, jërëjëf sama technicien yeeg caméraman yeeg képp koo xam ne ni jàpp nga si émission bi ba mu ñëw comme ni ko nit ñi soxlaa. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mooy ñu dégg ak topp, di leen jox dig daje ba beneen émission. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.